Ngeen koy may bës. Kii, il a vendu sa dignité, il a vendu sa dignité laa wax. Yow doo nit dara laa wax. Yow tu es une sale traîtresse, doo nit dara laa wax. Li ngeen bëgg du am. Barke Sëñ Bamba, lu ngeen bëgg du am laa. Doo nit dara, doo nit dara laa wax. Yow, on t'a acheté, on t'a acheté. Ñun ay gor lañ, yow doo gor. Yow machine nga, yow dañ lay utiliser. Yow machine nga, yow machine nga, dañ lay utiliser. Yow ngay machine, yow dañ lay utiliser. Yaa ak El Hadj Diouf da ngeen ni fen. Yow machine nga, dañ lay utiliser. Yow doo rus sax, yow doo roy kay. Yow ngay lesbienne, yow doo roy.
Ma ne sa ndey laa koy sekkal chaque jour mu lay metti sa yaay.
Nañu yow pare, nañu yow pare.
Doomu xaram. Da ngeen a ñàkk jom, da ngeen a nekk ay kilifa ci réew mi, topp xale yi rek di leen caxat caxatee. Dimbali leen ñu ñoo Waaw, bu ngeen amoon jom, bu ngeen amoon jom, du ngeen dem suuf côté bàyyi seen ñaari jabar.
Yow yaa ñàkk jom.
Yéen a ñàkk jom, da ngeen a ñàkk jom, amoo leen jom, topp xale yi da ngeen ko du ngeen ko fàtte benn yoon. Waaw, da ngeen a fàtte, a ñàkk ngeen jom torop, da ngeen a ñàkk jom, wala da ngeen a ñàkk jom torop.
Voilà, mu nekk ki nga xamante ni rek moom moo di Gabriel Kane, mooy xuloo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko mu nekk.
Bu baax a baax. Mais man leen rek moo ma naqare. Pourquoi ñun jigéen ñi, kuy reylu góor rek ci ñun ngay ñëw ci jigéen ñi? Pourquoi kuy complété góor rek ci ñun ngay ñëw? Pourtant lii lu mën a ñàkk la. Te ñun sans góor ñun duñu dem, góor ñi tamit sans jigéen ñi duñu dem. Mais man dama rus tey ñu ne Sénégal a ngi tàkk, ñu ne lu koy taal, ñu ne tàkk, ñu ne jigéen a koy taal. Jigéen yooyu de pourtant ñoom la ñuy dem jox leen ay carte caga ñuy jaay seen bopp. Fu jigéen mën a jaay sa bopp, taat waru taal suñu dëkk bi. Te am nañ non, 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 du ko exploité. Xam nga lu tax? Ndeye Khady Ndiaye dingiteem buy faatu ci bàmmeel da koy yóbbaale. Mais Adji Sarr mi yaakaar passeport diplomatique ak xaalis, parce que moo ko waxal gémmiñam, moo exploité viom. Te gis nga ñu topp ci ginnaawam ñëpp, seen doom yaa ngi France, ñu ngi États-Unis, ñu ngi jàng ci bureau yu baax yi, mais moom mënul génn. Kon moo koy wane kon ci naafeq la nekk. Te li ma jaaxal man, ñaata viol moo am Sénégal? Bëri na. Barki démb dee dafa am jigéen bu tollu diggante ëmb 9 mois, ñu négligé la ci ay caaxaan ba nga faatu. Pourtant jigéen ñii di jëlal Adji Sarr part moo nañoo génn def ay pancarte ne jigéen ñi dee gi doy na, ne jigéen ñi complot bi ñu leen di sas pour ñuy lor góor ñi doy na. Mais dossier bi waat naa ko ci Seydina Mouhamed Sonko, ñu nag moom ba pale wala ñu nag moom ba biir bàmmeel, du coow lii mooy tëj Sonko. Sonko du Khalifa Sall, du Karim Wade. Sonko suñu espoir la. Amatuñu espoir ci àddina ku dul ci moom. Ñun nañ génnee ay vidéo, tey lañ ko gën a bëgg. Nañ génne ay audio, tey lañ ko gën a bëgg. Man mënumaa nangu man jigéen bu mosul xam góor, te ñun ay jigéen lañ. Ku ci ne am nga ndaw, xanaa bu la Yàlla nattoo ci jigéen ñi juddoowul ndaw, ñu tëddee la benn, ñaari, ñetti, ñeent, ba ngay laajaat ndax ki may violé ndax mu ngi ñëw wala ñëwul. Am na li xew. Kon moom yàgg naa laalante. Adji Sarr na ay mbokkam Responsabilité.
PV bi wax na ko.
Te li ma naqari, te li ma naqari, médecin, te li ma naqari, médecin, Médecin dafa def liggéeyam, ñu fenloo médecin, parce que médecin boobu noonu xamul woon ne Sonko ci état bi la bokk, xamul woon Sonko police, xamul woon dara.
Waa, déglu ko.
Nee na moom digganteem ak Yàllaam lay def. Waaw. Kaay ma wax la nag, ah taxawal, kaay ma wax la benn affaire. Ñun dañoo yàkkamti ñu dem procès.
Demuñu ci néegu yaayu aji. Néegu yaayu aji juróomi bant yu jigéen lañ woon, juróom benn jigéen lañ woon ak ñaari góor kese.
Waaye non, wax ma loolu. Yow xam nga ni tali ba dama ba côté ba côté.
Sénégal yëpp ñu may xool. Man ak yaayu aji ñoo bokk ndey ak baay. Moo namp jox ma, man ma topp ci kawam. Ñun nag balaa ñuy waxtu dañuy masawu waa Sénégal di jéegalu. Xanaa ñi defoon ne aji amuñu ay mbokk, tey nag bu ñu gisee dinañ xam ne aji am na ay mbokk. Aji nag xanaa ku ko xamul, may leen ma, xanaa ku ko xamul rek, ndax looy wax da ngay wax sa digganteeg Yàlla. Ñun nag suñu digganteeg Yàlla rek la ñuy fesal tey pour wax. Xamuñu, fekkeewuñu, yëguñu tamit, dañuy bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo xam, moo gis. Yàlla na Yàlla ate yëpp mu leer.
Aji séeréer la, kim ko seekal joolaa la, ñoo bokk maam. Xanaa papa ye ñu seedale. Ku nekk nag dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla mi maye ndam. Ku am dëgg rek, Yàlla na ko Yàlla teg sa kaw.
Tàmbali dossier bi, mu mel ne ñoo ngi leen di soogay gis ngeen génn.
Waa, xam nga lu tax ñuy soog a gis? Ñun dañuy wuyoo ndigal, di jëfee ndigal.
Ndigalu kan?
Suñu ndigaluy waajur la ñuy joxe. Moo ñu xanaa moom tey moo ñu jox pour ñu ñëw teew, kon dañuy teew. Ñu doon dugg nag ci réseaux sociaux yi di wax ci Aji, xamuñu ci Aji dara. Man mii maa boot Aji. Aji 83 la, l'an 2003 la judd, sa 3 l'an 2003 la judd. Man maa ko boot, kon kooku xale bu ndaw la. L'an 2003, l'an 2003 moom la judd, xale bu ndaw la Aji.
Est-ce que yëgoon ngeen ni Adji Sarr mi ngi liggéey massage?
Ñun buñ ko yëgoon, ku ñu gis ñun xam nga lu ñu xam daal suñu doole. Man mii di wax ak yéen, borom njaboot laa, xale bu ndaw laa, mais damaa njaboot. Sama jëkkër dafa gaañu, bàyyi ma ak ay doom, ma teye leen di liggéey. Ñun daal suñu doole la ñu xam, liggéey yi ñëw toog, ñun loolu la ñu xam. Fu ñu dëkk sax xam nañ ko, loolu la ñu xam. Dañuy sant Yàlla nag ba nga xam ne ñun du ñu saaga doomi jàmbur, du ñu wax lu ñaaw, du ñu def lu ñaaw. Ku ñu saaga nag, bàyyi nañ la ak Yàlla. Gis nga, nit ku bon mooy xam moromu bu bon, nit ku bon mooy xam moromu bonam. Man du ma tontu saaga, du ma saaga kenn, ndax man dañ maa yar fi ñu ma war a yaree. Mais nag ñoo ngi sant Yàlla de, ci kaw ci kanam war na Alxuraanu Karim dañuy am ndam. Ñun ay taalibe Sëñ Fallu lañ.
Est-ce que ñàkk yëg ni Adji Sarr doon na liggéey massage tekkiwul ni tamit da ngeen délaissé woon xale bi?
Adji Sarr, bu ñu yëgoon ne moo ngi liggéey massage, du ko liggéey, ndax fekkul benn famille am di liggéey massage.
Est-ce que tekkiwul ni tamit da ngeen ko abandonné woon, da ngeen ko bàyyi woon?
Mosuñu ko abandonné, kenn mosu ko abandonné.
Problème bi amee, yóbbu woo leen ko seen kër.
Barke Alxuraan, kenn mosu ko abandonné. Ku ne dañ ko abandonné day duul. Kenn mosu ko abandonné.
Problème bi amee yóbbu.
Mosula.
Man li may wax nëbbutuma ko. Yéen dañu leen a jaay seen ngor. Fii du ngeen fi neex le, du ngeen nit dara. Fii du ngeen fi neex le, fii du ngeen fi neex le.
Voilà, Gabriel Kane moo nekk noonu. Instant bi nag, kii di wax ni mooy magu Adji Sarr. Voilà, magu Adji Sarr bi ngeen gis noonu moo sol yére bu jaune bi. Magu Adji Sarr bi mu ngi noonu ak Gabriel Kane. Voilà, magu Adji Sarr baa nekk noonu. Sëru Adji Sarr bi ngeen di gis noonu ak kii di Gabriel Kane. Gabriel Kane mu ngi koy calmer. Vous êtes en direct sur Jàllale TV. Voilà, magu Adji Sarr bi moo nekk noonu sol mbubu jaune bi di ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane.
Te juddoo neeg bu baax, yaroo neeg bu baax, barke Alxuraanu Karim. Dafa ku barke Alxuraanu Karim aka am ko te juddoo bu baax, yaroo bu baax, barke Alxuraan.
Kii di wax nii moom mooy magu Adji Sarr bi. Kii di wax nii mooy magu Adji Sarr bi, moo sol mag bu mbubu bu jaune bi ak ki nga xamante ni moom moo di Gabriel Kane.
Mu mel na, mu mel na.
Yéen a gën a caga, ay doomu xaram ngeen, dañ leen a fay, yéen ay caga.
Da ngeen ci wéete, da ngeen ci wéete, da ngeen ci wéete, da ngeen ci wéete.
Waratul ah.
Ay caga ngeen, ay imbécile.
Voilà, ñu ngi noonu di bëgg a jël taxi. Saa maa ngi lay bàyyi xel nag, voilà. Voilà, mu ngi noonu, gis ngeen. Voilà, ndax yëf yi fu muy mujjee dina neex. Gabriel Kane ak magu Adji Sarr bi ñu ngi waxaale taxi ngir mën a dem parce que dañ leen a sonal lool. Voilà, ñu ngi noonu jël taxi.
Voilà, magu Adji Sarr bi ngeen gis noonu, ñëpp dar ko, waaye li ma jaaxal mooy police intervenirul, kenn intervenirul jamono ji. Lii lan la nar a jur? Mbaa grenade du tàkk, mbaa duñu dóor grenade? Tiit naa si parce que ñu ngi ñëw si buntu palais de justice bi. Gabriel Kane ànd ak magu Adji Sarr bi. Gis ngeen police ñu ngi leen di reculer. Voilà, police ñu ngi reculer. Police nee nañ nañu reculer, ñu xool. Chet tët tët, ndax lii lañ doon xaar tey doy na war. Voilà, police ñu ngi commencé ñëw. Yéen a ngi. Ndax lii lañ doon xaar tey? Man ndax lii lañ doon xaar?
Kuy gis feebar jaaxale nga faj ko, nga def analyse façon bu nekk.
Ok.
Déedéet, il faut ñu wax, dañoo sonn ci saaga, il faut ñu wax.
Billahi wallahi wa taala, maa bëggoon taf barki alxuraani karim. Yaa ngi ma doon dégg kon. Non, paa beng bi la, xam nga nu mu gisee paa beng bi, xam naa mu jàpp na téléphone la. Dama ko génne woon, dama ko génne woon, dugal naa ko. Non, waa ji dama ko dégg, dama ko wax, ma ne ko bàyyi na ngeen boo ko defee naa la boole police. Voilà, mu ngi noonu jamono ji Gabriel Kane ngeen gis mu ànd ak kii di magu Adji Sarr bi moo taxaw noonu alors.